Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu, di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen, di ko ci jox wàccuwaayam, te ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala jataay bii mu boole ko ci jataay yi mu gërëm, ya nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax saxaaba yi ne leen: waxtu ngeen doxatee ba romb dëri àjjana yi, na ngeen ca far lekk te naan. Ñu laaj ko ne ko: yow mi Yàlla yónni, lan mooy dëri àjjana ci kaw suuf? Moo leen majaalisul ilmi, jataayu xam-xam. Kon Yàlla na Yàlla boole jataay bi ca jataay yooyee ci barkeb sëriñ bi, barkeb sëriñ Darou Hassane radiyallahu anhu ajmain. Ni ko sëriñ Adama waxe, mbokk yi sàkku woon nu fàttalente, laayante biir ci ab tomb bu am solo boo xam ne laaj na waxtu wu ne ñu di ko delloo siwaat ci boppi nit ñi, waaye rawatina jamono ji nu toll. Di siyaar bu baax ak a ndokkeel soxna Maymunatu bintu Cheikh Mouhamadul Hasan mi nga xam ne moom lañu darajaale bis bii tey, di ko defee fi moom. Ñaan sun Borom lépp lu mu ci yéene rek, sun Borom def ko ci kaw njort ci barke way juróomu tedd woowee, di ko ñaanal ñëpp itam. Kon tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a laayante biir moo di at tarbiyatu inda al abdil xadim al Cheikhul Hasan Ndiaye namuzajan, maanaa tarbiya, yar ni Sëriñ Tuubaa doon yare, maanaam tarbiyatu ruuxiya lañ bëgg a wax, yarub ruux ni ko Sëriñ Tuubaa doon jàngalee. Ñu joxe exemple ci Sëñ Darou Hassane ndax sëriñ bee ko yar. Tarbiyatu ruux boobu, incha Allah taala, lu ci waxte maye, loolu lañ bëgg a waxtaane, ba ñu xam ne sunu waa ji fa mu newoon ca sëñ ba moom la sëñ bi waroon def ci moom lépp def na ko ca, waaye itam nag fexe na ba dund loola, waaye ba dund loo ko ñeneen, moom sëñ Darou Hassane. Loolu nag buñ ko bëggee waxtaanee lu yaatu la, waaye ab tënk lay doon rek ndax waxtu wi daa nay. Dañu jëkk wax ne tarbiya ak taalim daa bokk ci wawaiful anbiya wal mursalin, maanaam méccam yonente yi la, yar ak jàngale mooy méccam yonente yi. Yonente yi lii seen métier dëgg, seen wadifa mooy yar ak jàngale, ak tarbiya wa taalim. Ak taalim mooy jàngal nit ki xam-xam ci fànn yëpp mu am ko. Tarbiya nag mooy defar ruuxam, defar ruuxam. Nga xam ne kon bokk na ci li Yàlla xéewale xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy yebal ci ñoom ab yonent boo xam ne day ñëw di leen tarbiya. Tama tarbiya bu ñu ko xam mooy tazkiya, tazkiyatu nufuus, sellal seeni bakkan, ni ko Alxuraan waxe, sun Borom di ko nettali wax ne moom Yàlla day moo yebal ci ñi nga xam ne ay ummi yu lañ, maanaam dañoo illettré, mooy jànguñu, ñi jàngut, mu yebal ca seen biir ab yonent bu bokk ci ñoom, bu bokk ci ñoom, muy jàng aaye sun Borom yi, di tarbiya seeni ruux, seeni bakkan, di ko defar, di leen xamal téere bi, di leen xamal li ñu tuddee alxikma, te mooy la sagesse, xam-xam xikma. Mooy li mu wax ne huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba Wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Fekk la jiitu woon loola yonent bi ñëw ci riir rek lañ nekkoon du leer nañ ñi. Kon loolu xéewal la gu suñu borom xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yabal ci ñoom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Wa yuzakkihim mooy foofu la tazkiyatu ruux di dugg, loolu mooy tasawuf, mooy yaru tarbiya, tarbiya mooy tasawuf biñ jubloo wax. Wa yuzakkihim jooju aaya ji di wax. Nu gis ne bokk na ci bu ñu wax nag taalim ak tarbiya day ruknul asasi, maanaam lu ci nekk ab ponk la boo xam ne keno la, keno masalan bu doon bâtiment bi, keno yi téye bâtiment bi, tarbiya ak taalim noonu la demee ci lislaam, ci nit ki. Tarbiya mënta ñàkk, taalim mënta ñàkk. Moo tax day ponk bu am solo moom tarbiya ak taalim ci wooteb sëriñ bi, ci yoonu sëriñ bi. Mooy mashru al islaax bi, projet bi nga xam ne moom la sëriñ bi tëral ngir mën a yéwénal doomu aadama yi, yéwénal ñi ko wuy si, mi ngi ko jaare ci at tarbiyatu wa taalim, wala nga ne at taalim wa tarbiya. Dégg nga, moo tax bu ñuy firi tarbiya ci istilaax, bu ñu koy firi dañuy wax ne tarbiya ci loxo mooy tekk ak tanmiya wan nama, mooy luy dund, luy màgg, luy dolliku. Loolu baat bi di firi ci loxo arabiya, tarbiya ak tanmiya wan nama, loolu lay tekki. Loolu buñ delloo ci alxuraan dañu fekk suñu borom dinu firil baat boobu tarbiya ci suratul xaj yi: wa min ayatihi annaka tara al-arda xaashi'atan fa ida anzalna alayha al-maa ihtazzat wa rabat, ihtazzat wa rabat. Loolu ci suratul Fussilat danga ko cay fekk. Ihtazzat wa rabat mooy intafaxat wa tahayyat lil imbaat, mooy suñu borom day wax ne xanaa seetluwu leen suuf su yàlla jekki-jekki rek wàccee fi am ndox, su soo xam ne dafa bekkooroon wow koŋ, yàlla jekki-jekki wàccee am ndoxam diir bu gàtt da ngay gis suuf si naat lool, dégg nga, gàncax am, àll bi rafet lool ngir gàncax gu nëtëx googu nga xam ne moo ci sax. Loolu lañ ciy dégg ci tasawuf mooy ruuxu doomu aadama suuf la, ci misaal suuf la. Leeru sëriñ sayxul murabbi bi, sëriñ bi yare ak leeram mooy ndoxum mii misaal, moom la asamaan di misaal, taw bi moom lay misaal, mooy taw bi ci xolu taalibe bi. Bu waa xol ba def li ñu tudde al intifaaq wala imbaat, mooy jeb bi tàmbalee meññi gàncax gu leer goo xam ne ni gu am solo lay doon. Loolu xam ne dañ ci gën a leeral ci kanam. Buñ ko doon firi nag ci istilaax mooy takwinul insaan jasadiyan wa ruuxiyan liyakuna saalihan, mooy formé doomu aadama bi, nit ki nga formé ko ci wàllu yaramam physiquement, waaye formé ko ruuxiyan ci wàllu ruuxam, defar bakkanam, waaye formé ko it ba mu doon koo xam ne saalix lay doon, ku baax, di yem ci baax waaye day àgg ci muslih, day baax di baaxal, nga xam ne ku ko jege mu wàll la jikko ji mu amee, jikko ji mu amee day mel ne ab dóom rek soo ko laalee taq. Loolu dañ koy firee baat bi, baat tarbiya ci istilaahiya ci tënk rek, mën naa gën a yaatu loolu sax. Kon ñaari firee ngoog baat boobu, firee nañ ko ci luxa, firee ko istilaaxaan ci tënk. Waaye ahlu tasawuf it daa am nuñ déggee baatu tarbiya, ñoom dañ koo firi baat bi, waa tasawuf dañ koo firi. Ni ko waa tasawuf firee mooy isaalul abdi ila ma aadda allahu min al kamalat fi l azal, mooy fexe ba jaam bi nga eggale ko, sayxul murabbi bi day àggale taalibe bi mu àgg ca la ko yàlla waajaloon ca ëzal, mooy ba yàlla bindugul dara. Kenn ku ne lay sa wërsëg ci cërub yàlla, kenn ku ne suñu borom boobu la ko waajal, la ko préparé. Sayxul murabbi mooy fexe ba wammat taalibe bi jaar na ko ca yoon wa koy may loola ba mu àgg ca la ko yàlla waajal ci ak mat, kamaal ci ak mat.
Noonu la ahlu tasawuf di firee baatu tarbiya. Wala bu la neexee nga ne aw isaarul muridi ilal kamalat al munasaba li isti'dadatihi, dégg nga, li anihi thabita, mooy fexe ba murid bi, taalibe bi, nga eggale ko ci maanaam la gën a dëppoo moom ci ak mat. Moo tax sëriñ si kenn ku ne ak xaala bi ngay yare, maanaam kenn ku ne xaala bi ñu lay yare laa bëgg bi ñu lay yare mooy 100 taalibe bi ñu am ci benn sëriñ, waaye sëriñ bi kenn ku ne ak nam lay yare. Ñii dañoo fuqale, daf leen di woorloo, ñii dañoo rëy, da leen di yalwaan loo ji, ñii dañoo tàyyeel, da leen di liggéeyloo. Ba muy kenn ku ne day xam sa jàngoroy xol, mu jaar la ca mu jox, moo la jox ordonnance bi koy faj. Moo tax minhum murabbin bi xaalin wahdaha abadan, minhum muraqin murabbin bil isharat. Ñii ci benn xaala rek lañ yare, ñii dañuy tarbiya di tarqiya. Kenn ku ne mooy li ñuy faral di lim naan 100 xar wenn yet mën na leen a wàññi, waaye 100 nit, nit ku ne da nga koy wute yetu boppam. Lu tax nit daa am xel, nit am xel la am. Kon nit ku ne dafa am yetu boppam boo koy wàññee ngir mu jaar ci siraatal mustaqim. Loolu la ahlu tasawuf di firee baatu tarbiya. Duñ ci guddal ndax waxtu wi day nay lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murabbi la. Loolu buñ demee ci xasida sëriñ bi dañ ko cay fekk. Murabban murabbin rasulun nabi najiyul ilahi alkalimul fasih. Def naa ci xasida bu ma jumut, maa ngi fàtte xasida gi. Ala man alayya ca la nekk. Déedéet, wala ka ca des koo ko jiitu, ah ala man alayya am na kuñ ko daan boole di ko mool, teewlootuma ko sakawtu kay. Déedéet, ala man sax ci la nekk, bay di sax ci ala man sakawtu ala man ñooy ñoom la ñuy boole di ko mool, waaye bay di bi wax ci ala man alayya wa lastu sadih lahu kulla amin hadaya madih. Moo tax sëñ bi di wax ne yonent bi sallallahu murabbi la, murabban murabbi, dañ koo yar ba noppi mu yare. Yonent bi moo wax ca ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, saa borom moo ma yar rafetal sama yar. Sëñ bi ne murabbin la ko, murabban waaye murabbin rasulun nabi najiyul ilahi al kalimul fasih. Ku dem ci moom moo lay mooy ki lay musal nga mucc. Kon loolu lu gudd lu yaatu lu yaatu la, duñ ci sori. Waaye bu ñu waxee kon tarbiya bi sëñ bi jàngale mooy defarug sëñ Touba, tañ joxe ci exemple ci sëñ Darou Assane sunu waa ji, loolu mooy tomb bi. Loolu lay taay li ñu doon wax léegi lay taay la rek.
Da ngay jéem a def say effort boobu xam na.
Loolu nag man damaa gis ne su ma doon waxtaanee wala may jàngat wala may jéem a xamle li xam-xam bi gàtt lool, may ji bu ma doon jéem a xamle yarub sëñ Touba ni ko sëñ Darou Assane dunde, taiyatu suluk laa jël teg. Taiyatu suluk, taiyatu suluk mooy xoqal bukaaw, xoqal bukaa mooy taiyatu suluk. Xoqal bukaa 70 bayit ak 8 la. Loolu suñu aadama turu yàlla bi tudd xakim lay tollool. Xakim, xakim mooy xereñ. Lu kii maanaam loolu buñ ci duggee day sori ci wàllu maanaam li ñu tuddee numérologie. Lu bari daane foofu ci li mu bëy di rek, lu bari daane bi toll ak turu yàlla bi xakim duñ ci dugg. Sëñ Njaay sugal laa ñu yebal ko mu départ Touba Njaay wuti njaareem, waxee ko sëñ bi. Laata muy agsi njaareem wax nañ ne sëñ bi yónnee na ay yoon ci pencum njaareem mi di wax ne ndax ndaw li jóge ci Mor Assane agseegul, kon yëg na ko ci baatin. Bi mu ne ko jàpp loxo moom sëñ Njaay sugal sëñ bi da koo téye na ko sa juróomi waaram yi Mor Assane la may tàggee, waaye ndawi sa borom yi ñoo la fi jiitu, jàmm borom gërëm a nga noonu. Ne ana Omar Diop, mu wuyu mu ne ko demal gungeel ma Mor Assane, na ko Mbàkke bu su taxaw, bu ngeen demee ca penku guy texe def leen ko fa, defoon na fa mbaaru ngeer dafa liggéey lu jëm ca barab ba. Moo tax may wax ne kuntale ca barab yooyu am nga njukkal sëñ Darou Assane, ndax mooy liggéey lay jariñ ca barab ba, moo ko fa liggéey, moo fay liggéey lay jariñ ca barab ba. Sëñ Mbàkke bu ba mu ko tiimee lu mu wax, jëmm ngi joj joj ni mu mel da caa yóbbaale njaboot gi, mooy njub gi mu am da caa yóbbaale njaboot. Ko mas a dégg nag fenn fu njabootu sëñ Darou Assane def lu loxo di dégg gimiñ monsieur su ko dégg te ni su ko dégg defe naa. Kon yàlla na ko yàlla doole fayal. Xëy na waxtu wi xocc na, la ñuy yaajaloon lépp, xëy na ak it waxtaan wi bett na lool. Xam naa suñu xarit imaam maa nga doon dal ci kawam ci bëccëg bu tàng jër la may wax ne yaay def waxtaan wi, loolu moom kii man la.
Du dara luñ ci wàcc. Kon lu ci jub rek ñu sant ko borom bi, waaye lu ci dëng rek ci nun jàmbu xeeb bi doon wax la.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.